Auzu billahi min asseytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Nun gaa yi lay dundu nan jóg léegi sàkku yóbbal. Sun bokk yaa ngi fi sëgi naa ku nuy saraxal. Nun gaa yi lay dundu nan jóg léegi sàkku yóbbal. Sun bokk yaa ngi fi sëgi naa ku nuy saraxal. Dun dégg dun gis te am ay gët du tax nit a gis. Koy gis te doo waaru kookee kët gëtam ya gisul. Kër yaa ngi, sëg yaa ngi, lii koo xam ni gis na ko tey. Soxlaati lëf lu tutub yóbbal sa xel bariwul. Way man te way man te way man gaa yi réer aka bon. Sun dund yaa ngi leen nuy booyal te lii waxuwul. Noo ngi di saggan di sakkuy teelu beeki alal. Ba dee gi xëy si nu ay nan tuubi lii defuwul. Te bët bu sébbee ku am am xel dangay baya bay. Bu dee fi peese ji ay mbay luy pexem ku bayul. Nawet bi dikk na tey dënnoo ka xiina ka taw. Nan jóg ku sebbulu bum yendooti kër te dëggul. Alal ji nuy dajale kay kër këree ka baril. Day tax sunuy dono naa yi gaaya bëgg alal. Ay naari góor aki soxnaa ki alal mayewul ngërëm fa Yàlla, ndekon kay am ngërëm di moral. Ab xol bu sell bu set lii moo di lay maya ndam bisub layoo ba ndeduy soxnaa ki taaxa ki mol. Nan sànni àddina mi nuy dox di téq ka dog te sàkku Yàlla, lu dul wax ji dafay tilimal. Bun geesu mbooloo yi nuy nekkal ba fàtte bisub dee ak bisub fay jëf, nan yëg ni Yàlla fawul. Kuy dem alaaxira doo ànd ak lu dul la nga jëf, doo ànd ak i naari góor ak bëkk néeg ak i lal. Ku dee ba dee fi ko sang ak waaja yóbbu këram, nga dégg soxna ya jooyoo naa ku nuy xala jël. Mboolem njabootam ga naa moonun fu nuy xala jëm. Wala rew yi wéy di wéy, Yàllaa ko mat di fasal. Mboolem njabootam ga naa moonun fu nuy xala jëm. Wala rew yi wéy di wéy, Yàllaa ko mat di fasal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Addiya Borom Tuuba.